Maye ko.
Yëpp mayewaat ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man farraja an muslimin kurbatan, billahi ku fajal benn jullit benn jàqare, farraja allahu lahu min kurabati yawmal xiyaam. Loo indaale jàqare yawmal xiyaam, Yàlla dëgg ci tànk.
Jërëjëf Oustaz Mouhamed, jërëjëf Adja Ndak. Mën nañoo ubbi téléphone bi, ku am wàllu foncier, wàllu terrain, wala nga am yooyu laaj, mën nga ko wootee ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Adja, est-ce que xam nga ni li tax foncier yi yëpp problème mu terrain yëpp mooy ña koy signé ñoo andi problème.
Dëgg la.
Mais déggoo man la corruption.
Xoola.
Corruption, parce que signé lu la leen lii leeru.
Da ngay gis. Gis nga signature.
Jox la këyit.
Maa ngi ñaan préfet yi ñoo fa teewal ministre de l'intérieur, teewal fa président de la république. Kon ñoom seeni mbagg waruñu koo attan.
Déedéet.
Lu ñuy signéeti ci wàllu këyit na doon lu wóor. Bu leen compte, maanaam ñu duy seeni compte tax ñu signé. Receveur yi nekk fii ci dëkk yi, ci région yi, mooy nekk ci domaine yi, Cadastre.
Domaine yi.
Ñooñu tamit, c'est-à-dire que nañuy ragal Yàlla te xam ni ñaari këyit kenn du ko signé ci benn numéro.
Déedéet, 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 déedéet.
Gis nga ñooñu bu ñu réglé seen problème, ñoom askan wi nekk ci jàmm. Mooy ñooñu bu ñu réglé seen problème ba ñuy signé benn numéro bu ne ñu signé ko benn yoon.
Waaw.
Lotissement bu nekk ñu signé ko benn yoon. Ña fay dëkk dëkk, promoteur yay jaay jaay. Waaye da ngay gis ni ñooñu, da ngay gis koo xam ni ki mu remplacé day signé.
Waaw.
Ah, bu signé, préfet ba signé, ñu jox promoteur ba mu jaay.
Waaw.
Ajaandaa keneen ñëw remplacé waat ko. Beneen promoteur mooy jógee fële ni ko terrain yii ñu jaay man nga cee am nangam. Dàqal signature yu njëkk ya te def sa signature bu bees.
Waaw. Ñu commencé, ñu indi procès bu bees.
Ndax ki fi jógee lekk na te yow lekk goo.
Ñu indi procès bu bees.
Waa léegi man bu fekkee Fall Ndiaga, man maa ma doon promoteur ba jaay naa terrain ya jàmm gën. Ndax kayit yu baax laa yor.
Bu baax, waaw.
Waa léegi ki bees ki moom signeel Mouhamed, Mouhamed tàmbalee jaay. Man ña ma jaayoon léegi am nañu kayit yu baax.
Waaw.
Mouhamed ñi mu jaay am nañu kayit yu baax. Kan moo la jël?
Mu am litige.
Nit ñi ni Njaga mooy triant bi, ñee ni Mouhamed mooy triant ba.
Waaw.
Fekk kat autorité yee ca kaw ñooy triant yu mag ya.
Li jaxase na.
C'est-à-dire que li jaxase mbir mi moo ngi tàmbalee ci autorité yay signé kayit yi.
Ña ba pare am lu ci làquwaat.
Acca.
Adja Ndak, ci biir loolu ñaar ñi am këyit ilee ñu guerre, mais dañu ciy boole guerru baatin. Gis nga terrain ba mooy raw mbëru làmb.
Walaay dëgg la.
Saa yoo fa xëyee dem ci terrain ba wala ci kër ba gis fa wis bu bees. Parce que benn kii danaan du ma ñàkkee, danaan du ma ñàkk. Gis nga Namara bi nekk côté Tivaouane Peulh bii, côté Namara bi ku ñëw nañ ko jël, coow yooyu am na fa. Parce que tey ki nga xamante ni moo ko géroon bu njëkk, bi ñu ko téyee 4 ans ba jàpp ni du génn, ña fa ne tajaay bi ni génn waa ji génn na, kenn ki dafa tiit ba paralysé.
Billahi.
Parce que responsabilité yi koy xaar foogoon na ni génn waa ji du yombati. Te itam période yooyu dëkk côté yooyu day xaw a làqu. Da ngay ñëw négocier benn terrain, nit jaay la. Gis nga demal Tivaouane Peulh, coow looloo fa am.
Wallahi.
Demal Almadi 2, Almadi 2 benn mbedd boo romb deuxième mbedd, coowul këyit moo fa am. Ba tey ñi dañuy yéeg, ñi dañuy wàcc. Lan moo tax? Parce que kenn ku nekk yaa ngi am yoon boo jaar di jaay. Te njaayum terrain ak oto ñooyam dafa bari protocole. Njaayum terrain, kii day wax ak Njaga, kii wax ak Adja Ndak, kii wax ak keneen. Bu dee wàllu te oto, kii day wax ak diw, kii wax ak diw, kii wax ak diw. Léegi coow yooyu yëpp demal tribunal xool kii àtte. Dem nañu ba li nga naan fase yi ni ñu baree ñuy dem tribunal, wàllu këyit ñoo ëpp jamono ji boo demee tribunal.
Waa mais ana yem ci li nga war a yem. Moom moo suuf.
Kan moo koy def? Ku koy def?
Suuf, waaw.
Doonoo suuf.
Ah.
Koy def?
Sa baay doonul suuf, sa maam doonul suuf, luy sa yoon ci suuf?
Parce que y a pas de sous-métier ba waaja woyoon a tax.
Ah, soo métier da nga yem ci li nga war a def.
Jeex na takk.
Am na loo xam ko lekk génne ko.
Walaay ko lekk génne ko. Adja Ndak, kër goo xam ne Fall Ndiaga ba mu koy dëkk day yàgg na.
Waxaat ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw. Allo.
Allo.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziar bu baax. Mohamed, allo, waaw, ñoo ngi lay déglu, bàyyil télé bi nga
Allo.
Ko dégloo télé bi.
déggoog ñun.
Ah, pourtant télé bi kii bi de.
Acca bismillah, ñoo ngi lay dégg kon.
D'accord de, xam naa réseau bi.
Ñoo ngi lay dégg bu baax a baax.
Ah, nu ngeen def Ndiaga?
Ñoo ngi gërëmaat Yàlla bu baax bañ koo bokkaale.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen taw aussi ci seen difficulté yi ngeen am instant yi.
Jërëjëf.
Pour ngeen xam ne sénégalais yëpp ñu ngi derrière Sen TV, des médias ak seen président.
Jërëjëf.
Di ñaan aussi sénégalais yëpp nag ñu ku mën rek jàpp nga jàpp ci wàll boo ko mën ni rek ñu jàppale leen bu baax.
Dëgg la.
Waaw, léegi dama doon wax ci seen thème bi, dafa xaw a compliqué nag.
Noonu la tudd de, compliqué.
Compliqué na, mais bi su bëggoon nga leeral ma rek, da ñu mel ni da ngeen ne banque moo jaay kër gi.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que ñi doon kër gi biñ koy doon, xool nañ ndax seen ay waajur amee lu ñu woon banque xaalis avant? Parce que nit bu gaañoo, par exemple, avant doon yi, il faut ñu xool kër gi ndax amul hypothèque. Parce que banque buy ñëw di jël kër, u tey fekk nit ki ameel ko xaalis, fay ko, ñu yem ba yegg ci saisie, wala nit ki dem banque tay la këram pour ñu abal ko xaalis. Donc dañu war a xool pas ci tey tey, mais avant dono bi ba tey.
Waaw. Lu xew. Merci.
Loolu mën na leen peut-être clarifier ay affaires yu bari.
Dëgg la.
Waaw, parce que bu fekkoon ne que particulier ak particulier ñoo jaayante jëndante, kon beneen hypothèse mën na nekk ay falsification ak yooyu. Mais banque bu ñëwee di jënd rek, il faut ñu dem xool source ba, mooy banque ba. Ki mën a résoudre problème bi tey, ci li ma xalaat bu gàtt,
Maanaam kan moo tayle banque ba?
Ah,
kan moo dem ca banque ba, lu waral banque bi teg loxo ci kër gi ba war koo mën a jaay nit? Xam nga banque dañuy am service contentieux.
Très bien. Wallaay.
Service contentieux boobu, buñ fa boo fa demoon tey ji, yow nga soxla kër, da ngay dem, ñu ne la dañuy jaay kër nangam, kër nangam, kër nangam. Bu doon kër gi di jar 100 millions sax, ñoom ñu koy jaay 25 millions. Buñ ko xasee ba jaay nit, jaay nañ ko, te banque du jaay ci lu légalul.
Dëgg la.
nga dëgg de.
Donc nañ dem ñu xoolaat banque bi, ñu dem xool service contentieux wu banque bi, laaj lu waral banque bi jaay kooku ñëw tey di réclamer kër gi.
Wax nga ay Alxuraan piir.
Te banque du xëy rek génne la de.
Déedéet.
Déedéet,
Ñu ay préavis.
Non, kii wax na ay Alxuraan piir.
day am ay assignation, day am ay këyit.
Maa la ko wax.
Te banque bi, waxuma ki mu jaay de, ki mu jaay moom dafa bu xasee ba jënd rek, c'est parce que banque bi def na recours yu mu mun yëpp ba sës, mu door a jaay.
Dëgg la de.
Maanaam ñoom xëyuñu rek xëyuñu rek xëyuñu rek xëyuñu rek ñu génne leen.
Te lépp de déedéet, déedéet,
Déedéet.
Merci.
déedéet. Xëy ñu rek nga ne kaay ñu génn.
Préavis. Na ay préavis.
Day am bu xasee ba jaay kër gi, avant banque bi di jaay kër gi rek, am na ay étapes yu muy def ak ka mu sekkaloon bor bi.
Ñoom
Bu demee ba sës wala mënatul a joindre wala def na recours yëpp mënatul, laaj la à l'amiable noo ko mën a fayeek yooyu yëpp avant ñuy def saisie bi. Bu ñu saisiree nag, bu ñu demee ba banque di jaay kër rek, day présenter état lu war a tax impôt yeeg yooyu yëpp, lu war ne que yow yaa ameel banque muy jaay.
Très bien.
Parce que nañu waxante dëgg, banque yi duñu ñëw di jël kër jàmbur yi di jaay noonu sans saisie, sans bor, sans nantissement ak beaucoup de choses yu nekk ci biir.
ko teg.
Moo tax ma ne seen dossier bi dafa compliqué. Nañ bu ñu pour man, pour ngeen am, pour ñoom ñu am solution, nañ dellu ci banque bi jaay waaj.
Très bien. Très bien.
Waaw, loolu dina leen aider bu baax. Problème litige moom foncier de particulier à particulier day compliqué, mais bu ci organisme bancaire duggee rek, c'est que am na ou bor wala hypothèque tayle wala ay affaires yu sew yu ne ci biir yu kenn yu ñu maîtriser wul.
Ko teg.
Waaw, mais nag ñu comme ni ngeen wax rek, affaire problème foncier Sénégal dafa bëri léegi léegi.
Lool.
Man ñi ma xam ñu ñàkk seen terrain Mbour fële, sama gox boobu entre Mbour, Saly, Malicounda, Ngexoox, foofu li fa am mënu leen ko sax deviner.
Côté boobu moom it. Côté boobu mara d'Italie.
J'ai beaucoup de membres de ma famille ñu perdre seen ay terrain parce que ñoom dañuy naan suuf jaralu leen ko.
Wallaay dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne amuñu fu ñu dem seen njaboot, dañuy topp ay 5 ans, 10 ans ci benn terrain boo xam ne nii dañ koy donnu wala ñu mayoon leen ko seen alal daal, nga mujjee ñàkk ko ndax ay ñoo xam ne jubuñu. Ñu war a xool comme li ngeen wax rek, maire yi nga xam ne dañuy attribuer waat, ah, préfet yi signé waat, yooyu lu nekk am na fi daal, lu nekk am na fi. Donc en tout cas ñu xool ne affaire suuf dafa délicat, dafa délicat, te jub rek moo wóor.
Très bien. Lool. Wallaay wallaay.
Waaw, ñuy may masawu encore nag, parce que tey moom dama ne woon du ma wax ci tam ci des médias rek laay wax, xam ne que.
Wallaay dëgg la. Jërëjëf soxna si, na fukk yu mel ni soxna si dugg di leeral day am solo.
Jaga.
Njaga,
Waaye famille bi tamit ñoo ngi la ñaan, famille bi bu dee ñoo ngi ñuy seetaan, bu ñu mënee dugg, am na ay questions yu bari yu ñu leen war a laaj. Waaye tamit ku dund wàllu suuf tamit nga dugg ci, da ngay yóbbaale bii li soxna si wax.
xam nga dafa
Mu ni dafa bari ñoo xam ne jënd nañu terrain ñàkk ko.
waaw ci loolu ba pare njaga bi ci des mooy gis nga am na ci borom kër yoo xam ne dañuy bàyyi seen njaboot ak difficulté.
Voilà, aca demal.
Bari na ku génn àddina, ñu toog tuuti rek, 5 ans, 4 ans, ñu xëy banque ñëw génne waa njabootam. Parce que dañuy jël seen kayitu kër yi hypothèque ko. Doo wax ak sa taaw, doo wax ak sa jabar, doo wax ak sa xarit.
Ah waay waay.
Wutal loo ko seede. Da ngay xëy gàddu sa kataaba di soog soogi ni.
Waaw.
Madame buy togg sondeel, dugg ca banque ba, teg fa sa kayitu kër, lépp fa. Yaa xam noo koy def. Parce que yow am nga kër rek, sa liggéey mi ngi dox te xamoo fu tële di ñëwee wala mën a di wala feebar. Nga jël xaalis ba noo sa ji ko. Ñun ñoom tam ñu lay jox dele, nga jël xaalis ba def ca lu la neex. Xëy suba feebar ndi la tàpp. Banque ba di la bind doo wuyu. Ñu lay yónnee ay message sa téléphone doo wax. Nga ni pat ba Yàlla xëy ñëw, nga ne xëri dee bàyyi fi sa njaboot. Ñu tënji 1 mois, 2 ans, 3 ans, banque ba xëy ñëw saisir kër gi jël si ko. Ñu ne banque dañoo génne. Ñi nga xam ne ay kilifa la ñu yor seen ay njaboot, nañuy waxtaan.
Dëgg la.
Wala nga wut seede. Demal ba ci ànd ak sa xawalëre wala sa soxna, sa aawo. Bu fekkee ñaaree di sama classe gu bari affaire gi, yow nga dem seen aawo yi nga xam sax dañoo toog di sëy te Yàlla tax. Amuñu tricas, dugguñu ci benn affaire. Nga ñëw wax ak ñoom leen: man kat soxla dab na ma wala nangam ak nangam, maa ngi dem yóbbu kër gi tey la ji ko. Maa ngi ko teg ca banque ba, mu xam ni kat bu ëllëgee bu dëj amee sarax sa weesu lu fa dikk ñu dajale ne ah, bàyyikat amoon na banque ba. Ni ñuy def, nañ jël lii jox banque ba, la ci des jël ko di ko liyee di ci dund. Mais duñ ko def, dañuy nekk ak seen njaboot ci litige, nekk litige foncier bu mag ba pare dee bàyyi leen fi.
Walaay dëgg la.
Mais gis nga, booy wor da nga mës a wor ba lekk loo xam ne bu jaaree sa pour du wàcc.
Walaay dëgg la.
Jubadi.
Jubadi.
Amul njariñ. Jubadi amul issue, du la yóbbu fu sori. Te xam nga àdduna bi li ñu wax léegi ni ngor dafa jeex ci diggante nit ak nawleem. Wax ak sa nawle wax bu fasu, tabax kër, say doom dëkk, seeni jabar ne fa, say doomu jigéen, seeni jëkkër ne fa. Nga xëy dee, seen yaay toog di tënji, toog di yaakaar ne man kat xanaa naa wut ñaari néeg yu ma luyee wala xale yi indee li ñu dund. Ñu xëy génn leen ci biti, ñu tàmbalee waat une vie, nga dugal leen ci situation boo xam ne xamuñu fu ñu ko jëmee. Borom kër nañ ko moytu.
Ko moytu. Gis nga Mohamed, li may dëggal ci
say wax. Saag di soog soog fi.
Mohamed, Adja dafa wax ni borom kër yi nañuy wax.
Waxtaan.
Am na gàcce gu la dab goo xam ne bëggoo say mbokk yëg ko. Bëggoo say waa kër yëg ko. Ndax ba nga koy wut tàggoo.